من ددي نجا بما يديم خير سددي. فاز سعيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم خير سددي. فاز سعيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم خير سددي. فاز سعيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم خير سددي.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi alxalqi sayidina wa nabiyina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Ixwaani al aizaa, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu seetaan fii ci Touba TV, dellusiwaat nanu ci daaray Seyxul Xadiim ji ñuy baaxoo waxtaan ak yéen ci waxtu wi ci altine bu ne. Di ñaan sunu borom bi tabaraka wa taala mu sàmm nu, sàmm leen, nongu sunuy jëf, nongul leen ko, te yombalal nu itam lu nuy yóbbu ci ngërëmam. Noo ngi ñëw nag di ndokkeel jullit yépp ci weeru màgg wi teeru tey di iidul adxal mubaarak, saxaru sil hijja, muy weeru aj Makka, weer wi nga xam ni moo mujj ci weeri aj yi di ko mottali. Jullit yépp tey fëx wuti foofee ca kaabatallah. Yal na leen fa Yàlla àggaleeg jàmm te defal leen xiiwal, musal leen ba ñu dellu si waat ci njaboot gi. Di sant ñi nga xam ne ñépp nag seeni yitte ak seeni coono dugg na ci biir aj, dimbali ci ay jaam ba ñu teewee ji barab yooyee. Loolu lu am solo la, ndax foofa da di barab boo xam ni ku nekk bëgg na faa dem. Waxuma la sax joxe sa farata rekk, waaye jàkkaarloog suuf su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon joggi dafa jar lu ne. Àddina ak li ci biiram njëgam ëpp na ko. Suuf soo xam ni ak barab boo xam ni moom la Mawlaana Cheikhul Xadim doon wax ni yamiinu rabbi la masaarul mujtaba ahabu li mil mil i ardi dahaba. Waat naa ci sama boroom ni siyaara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma gënal àddina bu fees dell ak wurus. Nee na tiim kookee moo ma ko gënal. Kon kooku xam nga ni paasu Màkka du seer ci moom, ndax àddina bu fees ak wurus nga won ni tiim kooku benn jamono moo ma ko gënal. Kon kooku loo ko laaj ci aj jar na ko. Loolu moo tax taalibeem ya, doomam ya, bokkam ya jógoon ngir àggale yéeneem joojule. Bu ngeen seetaanee wala ngeen diglu la nga xam ni moom lañ fa wax ñoom ñépp ci ay xasiida yuñ fa def di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mel ni góor gu baax gi ngeen doon seetaan léegi, Mawlaana Sëriñ Moulay Bousso, dafa xasiida yu rëy yoo xam ne daf ko yónnee, daf koo def jagleel ko yonent bi ak saxaabaam yooyu le. Ku mel ni Cheikh Mouhamadul Fadil moom itam ni cëpp Madina, mel ni day wax ak waa Madina ni leen noo ngi jege dëkk bu tedd bu ñuy wax Touba, wàcc ci kër soppeem. Fa min Touba bi Taybata qad nazalna nazuuru sayida saxma alhumaama fa man saara alxabiba wa saaxibayhi fala baxsan yaxaafu wala malaama. Loolu la nuyoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nuyoo ko Madinatul Munawwara. Te fekk na bi mu takkee ay bagaasam taxaw ci buntu këram la ni xasattu siyaarata nadbil karimi bila saadin an cheikhi alqadimi wa xamlu saadi aqba'u kulli cheyin ida kaana alquduumu ala karimi. Noo ngi jëm siyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Jóge fii ci Seexul Xadiim jëm ci ku tedd koo xam ni yorunu benn yóbbal. Ñu ni ko lu tax yoroo yóbbal? Mu ni ki nu jëm dafa tabe te barile. Ku tabe te barile nag ku koy gane ji doo yóbbaaleeb suusal. Kookee mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ña fay dem ñépp, bu ñu fàtte seen bopp, bu ñu fàtte réew mi, bu ñu fàtte njaboot gi, bu ñu fàtte jullit yi. Foofa bégloo na lool ñu baax ñépp. Kon nag fu nekk ku nekk ci barab boo xam ne xam nga ne Yàlla bég na ci yow, war ngaa tàllal Yàlla loxo, ñaan ko Yàlla, Yàlla defal nu saadata daarayni, defal nu arida wal xabul, texeg àddina ak gu alaaxira, nongul nu sunuy jëf te gërëm ko. Ñépp nañ ko ñaan, yéen ñi nekk ci barab yu tedd, ñépp ko war a ñaan, waaye yéen ci raw. Yéen ñi jege foofu wax yu gi doon wàccee, yéen ñi nekk foofu nga xam ne yaa ngi joggi suuf su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joggi woon. Yéen a ngi janloog doj woo xam ne bu ngeen génnee Madina tuuti jublu saw, doj woowee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joggi na ko wax ak moom, muy Uhud. Mu joggi ko mu yëngutu, mu ni ko dalal, ñett rekk a nekk sa kaw, ki Yàlla yónni ak ñaari shahid ñoo xam ne ëllëg danañu dee, te bu ñuy dee dañuy am sahaada. Kon yonent bi xam na kumpa. Yàlla li mu dàq mooy xam léppi kumpa, moom rekk ko jagoo, waaye leen ni kumpa dina ko xamal ay jaamam. Ku ni jonn taxaw nga ne day saxiit ëllëg, lu ko gën a nekk kumpa amul. Kon radiyallahu taala anhum ajmain. Di sant jullit yépp nag nga xam ne ñoom itam seen xol dafa nekk ci barab boobu, ba am na ñu nga xam ne yëkkati nañu ay alal yu dul jeex, yëkkati ay jaam ngir yóbbu leen foofa. Ñooñu xam ngeen ni dinañu am tuyaaba ju rëy. Kon ñi ko def ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Ku demee ni borom kër gi Alxaaji Mbakki yu fay, fa jasaahullahu xayran, yóbbu ñu takk lool fa tabarakallah. Cheikh Mouhamadul Moustapha Ibnu Cheikh Sidil Muxtaar mi ngi ci këram gi doon def li bàyyam doon def, mooy yóbbu ay nit Màkka, wañu ko gunge leen, ànd ak ñoom ba ci Ndakaaru, nekk feek ñoom ay fan, bégganteeg ñoom, beer lenteeg ñoom, tàggatoog ñoom, ñu fekki rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ak mboolem ñi nga xam ne nii sax ay kilifa lañ yeneen yu baree bari ñi nga xam ne ku ne sa kemtalaayu kartan def nga ko pour ay nit dem Màkkatal Mukarrama. Moo xam politicien nga, moo xam commerçant nga, moo xam ku mën a doon. Ñooñu nañ leen ñaanal ñoom itam Yàlla yéwénal seeni mbir ëllëg, te mooy fa yéwén amee njariñ, moo di yowmal qiyaamatul akbar. Di gërëm ñépp nag, di sant ñépp nag, di ndokkeel ñépp itam ci tabaski gi. Nun ñi nga xam ne demunu Màkka itam am na lu nu war. Li nu war moo di al adha, mooy tabaski. Tabaski fukkeelu fan lay doon. Bu weer wi teroo ba am 10 fan da ngay tabaski. Bëgg nañu nag bu weer wi teroo ba am 9 fan nga woor ko. Bis boobu mooy yow mu taasha min sil ijja. Dañ koo bëgg ku ko woor lool, donte du farata nag, waaye ku ko woor yi def lu baax. Tekkiwul nag mooy yow mu arafa ngay woor, yow mu taasha ngay woor. Léeg-léeg nag am ñu ci bëgg lëndëmal xol yi ñi jàngul lool ngir yokk seen mbooloo ak dem ci politique yi seen mbooloo, politique xeli doomu aadama yi nga xam ne taxul ñu xel lool. Bëgg leen a gëmloo ni weer moom Màkka rek lay feeñe, ba yow mu arafaat da nga ko war a woor foo mën a nekk, dëppale ko ak bis boobee. Déedéet, loolu amul. Li am mooy foo mën a nekk ci àddina bi, sa bisu terote ci ngay wàññee ba am 9 fan woor ko. Yow mu taasi boobu la la yàllay fay. Yaa ko tuddee yow mu arafaat rek, waaye ka nekk Makka lay arafaatam. Waaye keneen ku nekk ci àddina bi yépp yow mu taasi la ñuy wax, bisub juróom-ñeenteelu fan ak foo lam la fu mu la mën a fekk. Bu yeboo nga jiitu waa Makka, bu yeboo nga mujj leen, waaye yow bis bi nga gisee weer bu amee 9 fan, bis boobu la ñu bëgg nga woor ko. Bu amee 10 fan, bis boobu ngay tabaski. Am na ci bokk yoo xam ne xëy na seenu xam-xam ak jiwul foofu, dañ leen di campagne, ñu leen campagne du bëgg woor de, waaye bëgg a dëgëral seeni wuute rek la, bëgg a dëgëral seeni wuute. Nde koor yi ñu soppa ngi ni gàññ ci diggante bi, duñ la ci wax benn.
Kenn du la fàttali asitta min sawal, kenn du la fàttali kësu rajabin, kenn du la fàttali yawmu taasua wa yawmul asura. Yooyu yëpp kenn du ci sonn. Waaye bii nga xam ni nit ñëpp dañoo aj seen xol ca Makka, ñu parafitoo ci ni leen bis bi ñuy arafaat mooy bis bu ñuy woor, tey leen war a woor, te fekk na bis boobu yow du sa bisub arafaat, du sa bisub tasia, sa bisub saamin la, sa bisu juróom-ñetteel la, waroo ko woor. Bu la neexee woor ko nag, ndax mooy bokk na ci yiñ tànn, muy juróom-ñeenteel ak juróom-ñetteel bu ci nekk sopp nañu ku ko woor. Boo demee ci Masaalikul Jinaan bii nu tiim sax moom 10 fan yu mujj, maanaam juróom-ñeent yépp la bëgg ku ko woor, juróom-ñeent yépp la bëgg ku ko woor. Day mel ni koo xam ne dangaa jàpp ni bis boo bële ñuy aj moom nga jàpp ni mooy bis bi ñu war a woor, keroog di nga jàpp ni boo ko defee ba nag bu ca suba saa demal julli ji korite, ndaxte ku woor yow mu taasi bis ba ca topp sa bisub asir la, da nga war a julli ji. Waaye kenn du toog ba ca fukkeel ba ak benn nga ni nag tey la asir, barki démb la taasix waaye tey la asir, loolu la sénégalais yooyu di wax. Loolu nañ koy bàyyi xel. Am na benn bokk bu ma yónnee benn audio boo xam ne benn imam ci Makka mooy leeral lu mel ni lii may leeral, wane ni nañu toppatoo ixtilaaful mataali, gës maanaam fenk tey biddiw yi bokkule wuñu ko ci àddina bi. Mi ngi koy saxal léegi, xam naa comme léegi jamono daal soppeeku, foofee soppeeku mën naa am dina soppi lu mu mën a doon. Waaye nag bu nu fàtte ni nit dafay gëstu mbooloo, boo ko bëggee am ak bëgg ku la tudd faaw nga wuute jaam yi. Xaalif tooraf, xaalif tooraf moo tax ñu ñemee wuute lool, rawatina yi nga xam ne ay mandubaat la, te boroom xel yu ndaw yi seeni xam-xam àggul foofu, mën nañ leen cee fépp, loolu aw yoon la. Waaye nu xam ni daal juróom-ñeenteelu fanu tabaski la ñuy woor ak kañ la sa weer feeñ wu mu mën a doon ci àddina bi, moo xam daa jiitu Makka wala dafa topp Makka, ñoo xam ku ne xam na ni weer néewuñu Makka képp koy gis, ndax bët a koy gis, te kon ku nekk am nga bët ci bépp àddina. Kon ñu jàppee ko noonu te xam ne lislaam ak yombal la, lislaam du wuute, wuute du dara, wuute yooyu ay ra'yu la, waxuma la sax yu ko gën a dëgër, waaye ixtilaaful ulama rahma, yërmande la, jërul xuloo, jërul xeex. Li muy tekki mooy dangaa def ca ginnaaw leneen, day daal di dem, da ngay dem ci rangu politiciens yi rek, kenn ku nekk di duufal sa parti, foofa rek nga nekk, daanaka yéen a bokk mbir. Léeg-léeg sax da ngeen di juboo lool, ndax ñooy yéen a bokk benn ëdëf, am na xawaasimul mustarak yu leen boole, yi leen boole mooy wut ay client. Loolu moo tax toujours du ñu juyoo, ñi koy def ñëpp du ñu juyoo ak benn régime ci àddina bi, déedéet, xalaatuñ ko. Régime bu ne danañu ànd ak moom ak lu ñu néew néew doole, waaye foofa la ñuy jaar. Loolu nag dañ koo doon ci démb. Yal na leen Yàlla fay te teg nu ci yoon wa nga xam ne moom lañ bëgg. Mbokk yi, ginnaaw bu nu ndokkeelee ñëpp nag, tey sant ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi góorgóorlu ci diina ji. Wax naa leen ni ñu baree bari tey jii dem nañu Màkka ngir ay nit a làmb seeni poos ngir yóbbu leen. Te mu nag boo ko defee it nag aj war aj wàcc na la. Aji Màkka istitaa la ñu wax. Istitaa nag mooy man ko ci sa yaram, man ko ci sa alal, man ko ci kóoluteefu yoon wi. Léegi nag waa ji amul woon alal, waaye jox nañ ko alal, kon kay mën na ko léegi, ndax may dafa bokk ci jumtukaay yi ñuy moomee dara. Yi ñuy moomee dara, am na nit ku ma sën a ubbee ni ku ñu may billet Màkka aj ga du tax mu nekk sa aju farata, njuumte la, ndaxte alal la ñu wax joo moom te mu lew, te bokk na ci jumtukaay yi tax moomee la lew, bokk na ca may. Ku ñu may lew na, ku ñu sarax may lew na, ku ñu addiyal lew na, ku ñu lebal itam lew na, ba kee da nga koy fay. Loolu yépp ci jumtukaay yi ñuy jëfandikoo alal la ba man koo tudde ak moomeel. Bu boobaa lu gën a lew may amul ci àddina bi, lu gën a lew may amul. Kon loolu xalaatu wut client la rek, waaye du wax yi du wax ju tegu fenn. Bu njëkk danañu maye billet, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy dem Makkatal Mukarrama am na ñoo xam ne ñoo financé, ñoo joxe seeni giléem, ñoo joxe ay yóbbal, ñooña kay joxe nañu billet. Ku la jox giléem nga war, jox la suusal booy mëq ba kere ngay àgg, kooka moo la paasal jamono boobule.
Mu ni nag kon sëriñ baa ngi doon wax ak noonu ci téere bi ci wàllu xam-xam, wone ni war ngeen koo wuti. Am na dëgg, coow li li muy bari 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 bari, ñàkk a jàng mbir mi rekk la. Waaye bu nu jàngee mbindu sëriñ bi sallaaw, coow dootul bari. Moo tax bi mu nu waxalee xam-xam yi am njariñ nag lanu jëkka la nuy waxal tey. Wax nañu xam-xam yi amul njariñ, xam-xam boo xam ne nii werantee tax, wala njista la tax, wala puukareentu ci nit ñi, wala rëbb ci àddina rekk moo tax, ak bëgg daraja. Loolu bu fekkee moo taxoon ngay jàngi, yàq nga sa toogaayu jàng. Nee na ku sàkku xam-xam ngir yili yëf, ndax yooyu dafa bari luñ koy am ci xam-xam, waaye bu mu la tax a jóg, bu mu tax nag nga laxas. Nee na ku ko sàkku ngir yooyu, na la wóor ni boo ko tuubulee da nga xam bu ëllëgee. Mu wax ni nag fa naafiul ulumi aydan ma afaat saaxibahu xasyata xaaliqi al ibaad wa zulla wa suuda wa kasrata al adab wa liftixaarin wa tawaaduin jazab. Mu ni xam-xam bi am njariñ, fa naafiul ulumi, xam-xam yi am njariñ, aydan ma afaada mooy xam-xam boo xam ne nii indil na jariñ na saaxibahu boroom, jox na ko xasyata xaaliqil ibaadi, ragal ci biir jaam yi. Xam-xam bu la indil ak ragal Yàlla, ndax xam nga ca doole Yàlla, xam nga ca man-manu Yàlla, xam nga ca kartanu Yàlla. Wallahi boo ko xamee di nga ko ragal. Kon xam-xam bi la jox loolu mooy xam-xam tigi. Wa zulla wa zuuda mooy bi la jox ak toroxlu, jox la ak dëddu àddina, wa kasratal adabi jox la teggin yu bari. Wa jazaba mu xëcc la liftixaarin jëm ci aaja woo Yàlla, wa tawaaduin yóbbu la ci ak toroxlu, mokk mokk lu fi kanamu borom bi tabaraka wa taala. Afwan, xam-xam bi la indil yooyu le sëriñ bi ne mooy xam-xam. Wa tahara al qalba wa nafsahu qama, xam-xam bi nga xam ne dafa laabal sa xol, wa qamaa nafsahu mu not bakkanam, wa mana mu tere ko itam min maasi xaaliqil wara ci mooy ki bind jaam yi. Yàlla mi bind bindeef yi fexe na ba doo ko mooy. Xam-xam bi la yóbbu foofu moo di ab xam-xam. Amal la si lam yaku hakada falam yamna gadan min naari rabbina naam. Mu ni nag amal la si xam-xam boo xam ni lam yaku nekkul hakada nii, xam-xam bu demewul nii, andilul ak ragal Yàlla, andilul ak toroxlu, andilul ak teggin. Nee na xam-xam boobu day falam yamna gadan du tere ëllëg min naari rabbina, sawara sunu borom. Boobu xam-xam mënta tee nit a dugg safara ëllëg. Naam, waaw. Mu ni nag wax na la xam-xam bu am njariñ lu mu lay jariñ. Léegi nag xam-xam yépp bu ñu dajee nga teg leen ci barab, teg leen ci balance, ban moo ca gën? Loolu yi la sëriñ bi bëgg a jàngal yow miy jàngi, ban xam-xam moo gën, moo ëpp tuyaaba ci xam-xam yi. Mu ni wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi. Mu ni wa afdalul ulumi, ngën ji xam-xam, xam-xam yépp bi ci gën bil itlaaq, bàyyiwuma benn nag, tawxiidu rabbina mooy wéetal sunu boroom ba ala ittifaaqi ci dëpp ak boroom xam-xam yépp. Wéetal Yàlla, xam ne moom rekk a man, xam ne moom rekk a am, mooy ki nga xam ni aajo woowul kenn, te ku dul moom aajo woo nga ko. Kooku li daal xam-xam bi la jox loolu mooy xam-xam moo gën ci xam-xam yi. Wa baadahu tafsiru lil quraani summa alxadiisi qaalahu daymaani. Wa baadahu ginnaaw ba nag bu ca gën a tafsir lil quraani, ndax mooy leetar bi ñu la jox bi ci gën mooy firi al quraan, mooy leetar bi Yàlla indi ci jaam yi, mu yore li nu war a def ak li nu war a bàyyi. Kon boo ko xamulee nan ngay defee li Yàlla digle ak nan ngay bàyyee li Yàlla tere, ndax xamoo lu mu tere, xamoo it lu mu digle, kon doo ko xam. Te leetar bi ci lañ ko ëmb, kon xam ko moo gën ci xam-xam yi ginnaaw boo nangoo ni ab julit nga. Sumal xadiis ba ca topp mooy firikat ba, Ba ñuy wooyee hadis, nga xam ne moom itam la yittee mooy firil nu alquran moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dinu ko leeralal, dinu leeralal alquran. Xaalahu wax na jax wax jii ma wax itam imaamu Daymaani wax na ko moom itam, bu ngeen liiree ay tiiram fekk ko ca. Wa xayruha, mu ne ginnaaw ñaar yii nag ak bële, mu ne wa xayruha bi gënaat ci xam-xam min baadi saa ginnaaw tawxiid mii wa sayni ak tafsiru alquran mii ak hadis mii. Nee na ñett yi ginnaaw bu ñu jàllee, bu ci gën ilmu tafaquhin, mooy xam-xamu fiq. Xam nga Yàlla daa wax alquran, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikk di firi alquran ci waxam ak jëfam. Fiq nag mooy boroom xam-xam yi nga xam ne dégg nañu lool wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, déggin wu rafet. Ñooñu nag ñoo ñëw jël birig gi addis yooyu dina ko tabaxal ci bâtiment bi. Ñooñu ñoo di alfuqahaa jasaahumullahu xayran. Léeg-léeg ne nit koo xam ne day mel ni man feregul ijji sax naa la nan dellu ci alquran ak hadis. La mu bëgg a wax mooy bàyyi téere fiq yi. Téere fiq yi alquran la ak hadis. Ki ko tër daf laa gën a xam alquran, gën laa xam hadis, firil la ko ca. Même yow it boo ma wooyee ba ma ñëw, da nga may firil aaya bi rek. Boo ma nee na nga dellu ci alquran ak ci sunna, man ñëw naa, nga daa tàmbali tarib aaya ba mu jeex nga ni Yàlla dani. La nga doon bañal faqiwu ba kat yaa ngi koy def, ndax sa da nga li ngay wax léegi du alquran, sa waxi bopp la, sa tafsiru bopp la. Mën naa dëppoo njub, mën naa bañ a dëppoo njub. Hadis bi ma firi noonu la. Boo jàngee hadis bi mujarradan nag, wala nga jàng aaya bi mujarradan bi duni tafsir, wax nga dëgg, loolu la Yàlla wax. Waaye jàpp ma ni bu boobaa it ki ngay waxal dana ko mën a jariñoo. Waaye boo ci dugalee sa waxi bopp, mooy li nga doon dàqal gaaya fuqahaa yi bi xëyri may ni ci dul benn nar. Da ngay gis ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee ulamaul hadis, nga xam ne ñoom dañ ci spécialité, mokkal lépp daanaka, bind ci ay téere, téere yi bokk ci yi gën a wér, imaamul Buxaari wa imaam Muslim ak ñeneen ñu mel ni ñoom. Teewul dañuy am yatamadhabuuna bi madhabin fiqhiyyin. Léeg-léeg nga ni diw dey saafi'i yu la wala maliki yu la, te kat hadis yëpp ngi ci dënnam. Waaye yow mi mokkalul 40 hadis nag nga ni damay beru, xamuloo lu hadis di tekki, xamuloo it lu alquran di tekki. Yooyu alquran ak hadis mooy birig yi ak ciment yi ak fer bi. Alfaqihu nag moo ñëw tabax bâtiment bi ba nga mën cee dëkk. Bis boo gàddaayee bâtiment bi bëgg a tabaxaat, da nga nu yóbbu fu sori rek, da nga nu yóbbuwaat fu sonnle, fu méttee métti. Ñoom ñoo xamoon ni ndekete birig yii ma tiim muy xadiis yi ak aay yi, bâtiment bii may bëgg a tabax fii birig bu dagga fi war a nekk, fii birig bu mata fi war a nekk. Ba tabaxal nu seen tabax yu rëy yii ñu tabax, ñoom imaamu Malikin, imaamu Shafii, imaamu Ahmad, imaam Abu Hanifata wa xeyruhum ak ñeneen ak ñeneen. Yal na leen Yàlla fay. Mu ni nag ginnaaw xam-xamu fiq mii nga xam ne moom ak ngëneelam sax yonent bi wax na ko, man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diin. Ku Yàlla namm ci yow mbaax dana la déggloo diine Yàlla ji. Kon kalimatu fiq ñëw na fi xadiisil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Wa baada sil maskurati l alaatu ani alal xasabi yaa udaatu. Ginnaaw yii bu jàllee, muy xam-xam yii ma fi wax yépp, muy tawxiid, tafsir, xadiis, fiqul islaami, al alaatu la ca topp mooy jumtukaay yi. Wax naa la tafsir quran, wax naa la tafsirul xadiis, wax naa la kutubul fiq yi, waaye daa am jumtukaay yoo ciy mën a duggee ci seen got ba man koo yaatal, ban koo bay ba mu leer naññ, nga génn ci gàncax gu ñu mën a indi ci pénc mi, wol ko lekk ko. Jumtukaay yooya nag moo ca topp. Ah ni lu ma jublu alal xasabi kemtalaayu nammeel ba yaahudaatu la nga ca bëgg, kemtalaayu la nga ca bëgg. Li nga ci bëgg paaka mën na koo dagg, jëlali paaka yam ca. Li nga ci bëgg jaasi mën na koo dagg, jëlal jaasi. Li nga ci bëgg dafa aajo woo xepp, xepp ngay jël. La nga ci jublu dafa aajo woo daba, lu ci nekk da ko aajo. Loola mooy lan? Jumtukaay yooyu ñuy jëfandikoo ci xam-xam ba mën a leerlu ci hadiis Qur'an, ka naxwi wal arudi wal bayaani Wa lugati al Arabi wal maani. Ka nax wi ni ki naxu, xam-xamu naxu mooy xam-xam bu aju ci tafsiral la alkalaam. Alkalaam, mboolem naxu ba mu daj, kalaam rek lay firi. Kalaam mooy nangam, mooy lafzun murakkabun mufiidun bil qasd. Day doon baat bu am njariñ te ba ñu ko waxee ñu jublu koo wax, te boo ko waxee mën a noppi te kenn du la tuddeeb dof. Looloo tuddoon kalaam. Loolu nag la gaa yi firee firi def cay bunt yu dul jeex. Wax lay nag noonee noo koy xamee. Maaska sàngam bu tegoo barab sàngam nangam lay tekki, baat sàngam buñ ko tëggee nangam nangam lay tekki. Loola moom la ñuy wooye xam-xamu naxwu. Faaw nga jëfandikoo ko. Wala aruudi ak xam-xamu aruud mooy xam-xamu woy, nga xam attey woy yi ak lu yàqu ci woy ak lu tudd woy, ba ëllëg nit du la mën a bëlëfe won la ni la li Yàlla dàqooloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni wan duma ko jàngaluma ko woy, mënu ko, ndax woy ñi ko doon def bu njëkk ay fokkat lañu won. Ba yonent bi mu feeñee ci jooj jamono du bokk ci ñoom. Wa ma allamnaahu shi'ra, Yàlla nee na jàngaluma ko woy, ndax ñoom dañ ko tudde ni saa'ir la, ab woykat la, saaxir la, ab jibar la. Yàlla weddi loolu yépp. Yow it nan ngay continuer di weddil Muhammad loolu te jànguloo arut? Ndax mën ngaa dem ci Qur'an fekk ci benn faqara boo xam ne ni day mel ni boo ko peesee mu doon woy, wala nga dem ci xadis fekk ci faqara boo xam ne boo ko peesee mu mel noona. Kon faasix bale bu jógee dal ci sa kaw ni la alquran shi'ru la, daal di lay indil wasnu, nan nga koy layale? Doo ko layal bu fekkee jànguloo arut, jànguloo arut. Wali shi'ri misaanun tusamma aruduhu bi naqsu wa rujaanu yadrihima al fata. Nga xam ne woy dafa am lu muy tekki, am nu ñu koy tudde, faaw am jubluwaay moom itam. Boo defan ay bëyit tegale ba mu jekk te jubluwuñ ca woy itam duñu ko def. Faaw mu am ay wasnu yoo xam ne ni dañoo tënk ni nangami wasnu moo am, muy ay baxru yoo xam ne moom la ñu wutal ay peesewukaay. Peesewukaay ñu tudde leen ay tafila, muy 50 baxru ak juróom. Boo tàllalee bu mujj ba muy 16, muy al mutaqaarab. Boo koy tàllal rek mu génneel la la ñuy tudde mutadaarak. Moom la aroodi yoon yi di tënk ni aro tawilun madidun wal basiitu wa waafirun wa kaamilu ihsaajun arajiisu armalu sariun siraaun wal xafiifu mudaariun wa muxtadabun mujtassu garrib huya fulu. Muy fukk yooyu ak juróom. Xam gi nga koy xam la muy tekki mooy layal alquranul karim ak itam firi cosaanul arab. Arab ku ne xam na ni alquran dafa ñëw bi lisaanin arabiyin mubin. Wal bayaani ak xam-xamu bayaan, xamal la baat yii lu muy tekki bu ñu àndee ak bu ñu teqalikoo, baat sàngam bu ñëwee ndax dañ ciy jublu aqiqatul maana wala dañ ciy tudd majaasu. Léeg-léeg boo ko réeree nag mën na laa yóbbu ci àddina bi yépp nga def leen aqaiq, baat yépp nekk aqiqatan aqliya. Bu boobaa nag àddina tukki, bu boobaa àddina tukki. Léeg-léeg sa baat dina ñëw aqiqatun aqliya mooy lan? Mooy baat bi li nga ko teg moom lay tekki dëgg-dëgg. Almajaas mooy lan? Mooy baat bi li muy tekki ci kaw doonu ko, biir ba nangam la fay tekki. Wax nga ko ci kaw rek waaye jubluwaay ba nangam la. Léeg-léeg sax jubluwaayu waa ji mooy firi baat bi, jubluwaayu waa ji mooy firi baat bi, gëmub waa ji dana firi baat bi. Léeg-léeg ñu dàqal waa ji kéefër te ci kalimatu kufru bu mu wax, waaye dañoo gis ay jëfinam wuuteeg loolu, ñu xam ne jëf ji mooy xariine bi wane ni du yéefar. Mayyasa anhu qunsu an qunsu ay jasbu layaali.
Ba mu isnaadee kalimatul jasbi ila layali bi dunillahi subhanahu wa taala, fa hada kufrun, walakin afnaau qiilullahi. Ba mu waxee ni li ko jeexal moom guddi yi du caagi nag guddi yi moo jeexal lii may wax, waaye Yàlla moo ko jeexal. Afnaau qiilullahi li sam sit loxo yi, ñu daal di xam ni waa ji wax ku gëm Yàlla la. Mooy xarina bi wone ni kon jubluwul li nga bëgg a jëkk a gis muy takfiir. Loolu la la koy jàngal, mooy al bayaan wa luxatil Arabi wal maani ak suwarul kalimaat yi, baat yi nga xam ne dañuy ñëw di tekki dara, dem feneen tekki fawaat fa leneen, muy kalimaatul mustaraka yi, baat yi bokkaale, fekk baat bii lii muy tekki mën na koo tekki, tekkiwaat leneen, tekkiwaat leneen, tekkiwaat leneen. Waaye boo ko jëfandikoo bi dooni xar yi na mën naa doon wax ju baaxul. Bu ngeen demee ci benn diiwaan bu Cheikh Ibrahima Jóobul Masari, da nga fa benn xasida bu mu tagg sëriñ bi. Xasida googa lépp ay ajuus la, kalimatu xajuus, kalimatu ajuus di firi lu baree bari, di firi màggat gu jigéen, di firi aw yoon, di firi diine, di firi jant, di firi aw yiw, di firi sàngara, lu nekk kalimatu ajuus ñëw na firi ko. Niki noonu kalimatu aynu firi na lu nekk, kalimatu diin firi na lu ne. Waaye bu boobaa lan moo la koy indil? Mooy la ñuy ca teg. Kalimatu naama firi na lu nekk. Loolee nag xam suwarul kalimaat yi moo am njëriñ. Wal maani ak xam-xamu maani mooy xam-xam bi lay indil baat yi ngay tegale, ndax asaf baat bi, dagg benn baat bi lu mu ci indi ci dëgëru maanaa, bañ koo asaf lu mu ci indi, jiital ak mujje lu muy indi ci biir wax ji. Lii lépp nag ay jumtukaay la yoo xam ne bu ko nit ki peegee day daal di xam alxuraan, mais day daal di xam hadis. Mais bu fekkee peegu ko nag, faaw ci alxuraan ak hadis dina am barab bu fa àggee dana logg-loggal. Moo tax sëriñ bi ni ginnaaw lii ma wax nag jumtukaay yi. Seetam ba Seex Saalihu Mbàkke Ibnu Cheikh Moustapha doon na ko wax ci benn xasida boo xam da caa dajale xam-xam yépp. Ba mu ëgsee ci tafsiru quran, lu mu wax? Daf ni: wa fassir kitaaballahi walsam durusahu wala tahini taarixa wal wasna wa siyar. Demal nga tafsir quranul karim, waaye dee ko jàng bu baax, waaye bul fàtte mukk jàng taarix, bul fàtte jàng siiratul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Nee na bul fàtte, bul fàtte, bul fàtte wasn bi muy aroot. Lii lépp dala ko caa boolee doon. Wa in kunta lam tadri alxadisa mathanidan wa mursilahu la taaju annaka mu'tabar. Na nga jàng xadis, boo xamulee diggante al mursal ak munqati ak mawdu yañ cey dugal ak muxtalaq ak yooyu yëpp, bu fekkee ni xamoo ko, xàmmewoo alxadisul azanu wala al azizu wala boo boobaa lasta mu'tabaran, dooñu la xam, duñ la boole ca gaaya. Mu ni ko nag: walasta tushaawi charratan aw gulaamatan isa lam tumayis bayna nasbin wa arfi jar, mooy naxwu ba. Wala tajhalan ilma tasawufi innahu yutahiru qalban min riyain wa min kadar. Bu xam-xam yépp jeexee nag, demal nga defar sa xol bi, te loolu ak la koy defar mooy ilmu tasawuf. Mooy tax doo jëw, mooy tax doo rambaaj, mooy tax doo fen, mooy tax doo bëgg àddina, mooy tax doo bëgg alal, mooy tax, mooy tax, mooy tax. Xam-xam boobu moo lay laabala loolu. Kon yooyu mooy xam-xam yi gën. Sëñ bi kon xam-xam yi gën leeralal na la ko. Loolu nag tekkiwul ni booy jàng xam-xam nii mu ko toftalee nga koy toftalee. Dafa laa wax yi gën, waaye booy ñaw mbu mi nag am na foo war a tàmbalee. Fa nga war a tàmbalee mooy fa ñuy tàmbalee jàng. Tàmbalee jàng ca téere yu ndaw ya, ñoom Laxdari, ñoom Jawhar Nafis, ñoom yu ndaw yooyu la. Boo jógee duggal ca xam-xamu naxaw ba, tàmbaleel ci téere yu ndaw ya, Saadatu Tullaab, Ajaruuma, Mulatul I'rab, ba agsi fi nga war a agsi. Nga dugg ci sharaf, demal nga jàng Nusatu Nadim, demal nga jàng téere bu ñuy wooyee Lamiyatul Af'al, yaa ngay jàng sarf. Alhamdulilah, yooyu yëpp nag sëriñ bi dimbali nañ nga dem ci bayaan jàng Damanhuur yi.
Yaa ngay jàng Uqudul Jumaan di imam Suyuti rahimahullahu taala. Yaa ngay jàng ca mantiq Sullamul Munawraq. Loolu yëpp boroom xam-xam yi jëfandikoo ko, nga xam ne ni téere yu yëpp ci biir daara Sëriñ Tuuba dañu ko defar, sarxu ko sarxu yoo xam ne ni ku demee ni ki Alxaaji Mbàkke Buso sarxu téere bi ñuy wooyee Daman Xóor yi, sarxu na Sullamul Munawraq, sarxu na mbooleem téere yi nga xam doon na ko jàngale ci daara ji. Cheikh Moustapha Abdourahman Lo moom itam sarxu na téere boobu ñu wooyee Sullam. Ay boroomi xam-xam daal jëfandikoo nañu, liggéey nañu ci yoon wi liggéey bu am solo ndax dégg waxi sëriñ bi. Mu ni ne waaw, comme sëriñ bi dafa waxoon ne ñaar ñoo gën, muy xam-xam ak jëfe. Wax nañu xam-xam bu amul njariñ, wax nu xam-xam bu am njariñ, wax na nag ban moo gën ci xam-xam yi. Tey nag mi ngi nuy wax itam jëf ban moo ci gën. Mu ni wa afdalul amali ma taaddadat lahu fawaidu ka ilmin qad sabat an jahli si Jahlin wa qub'in yadfau wa kulli ma li sirrasaadi yanfau. Mu ni wa afdalul amali, ngën ji jëf nag, ma taaddadat mooy loo xam ne limu na loo ñeel ko fawaidu ay njariñ, mooy jëf ju bari lool ay njariñ. Mu ni ko bu mel nan? Mu ni ka ilmin, ni ki ab xam-xam boo xam ne xat sabat sax na, yadfau di jëñ, an jahli si Jahlin di dindi réeru boroomu réer, wa xobin ak bon. Gis nga xam-xam la dellu si waat boole ko ci jëf, ndaxte xam-xam jëf a koy am. Kiy jëf xam-xam, kiy wuti xam-xam, yaa kii dem ci tool yéeneem day sonn lool, ñaq lool, yenuy téeréem, toog toogaay bu yàgg, di sonn. Moo tax sëñ bi boole ko ci jëf. Mu ni boobu xam-xam moo am njariñ bi lay dàqal réer, dàqal ak bon, wa kulli ma ak lépp loo xam ne yan faaw dana jariñ li si rachadi ñeel boroomu njub. Xam-xam bu lay indil luy jariñ nit ku jub, loola moo gën ci xam, moo gën ci jëf yi. Wa ma yusafil qalba ak bay sellal xol, wax wa te xam-xam jëf joo xam ne mooy sellal xol mooy jan? Mu ni maa udima minhu mooy lu ñu saxal, wa in qulli la doonte néewal nañu ko. Jëf ju baax joo xam ne nii danga koy def rekk mu wéy, bis bu ne nga def ko, jooju jëf mooy jëf juy sellalub xol. Waaye def lii tey boo léegi nga bàyyi, loo seen rek ñu wax ko rek nga bàyyi la nga doon def nekkaat ca. Bu ñu ne nangam baax na, nga bàyyi la nga daan njëkk def daal di bàyyi tàmbaliwaat. Nee na loolu du sellal xol. Sellal xol mooy jëf ju sax, jëf ju sax. Saxal ñaari rakka saa boo jullee gee ba noppi, bala ngaa safaawit nga julli ñaari rakka, moo gën fuuf 13 rakka yoo xam day dagg ka daggaat. Kon jëf ju sax mooy sellal xol. Xaalahoo wax na loo jooju wax alxakiimu attakat ba. Te kaw ko ñuy wooye xakim mooy kan? Mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dafa wax ne dañ ko laaj benn bis ni ko waaw, ayul amali ahabu ila Allah, jëf yi bu ci gën a neex Yàlla? Qaala adwamuha wa in qalla, mooy jëf ji sax ak lu mu néew néew. Hadis boobu hadisu Aysa la radiyallahu anha, te imaamul Buxaari ñoom soloo ko. Mu ni nag wa kullu ma ala nufuusi shaqula ka misli infaqin li shaxsin baxila. Ak jan jëf moo gënaat du bari njëriñ? Mu ni wa kullu ma jëf jépp joo xam ni saqula tiis na diis na ala nufuus ci bakkan yi. Bakkan bépp jëf joo xam def koo neexul rek moo gën ci moom. Jëf ju ne ju la neexul ju ne ci jëf yu baax yi, boo dee xool jëf yi Yàlla tànn yépp mu baax, seetal bi sa bakkan gën a tàyyeel. Nee na booba baax ci yow. Mu ni ko mel nan sëriñ bi misaal ni ka misli infaqin, mel ni dundule fere fere li sax seen ñeel jëmm baxee la ju nay na. Nit ku nay ba xam ne nay na, góorgóorlu ba joxe moo gën ci moom leneen lu mu mën a doon. Góorgóorlu ba joxe moo gën lu ma leneen lu mu mën a doon. Moo tax boroom alal naafilam yépp, naafila baax na ci ñépp, waaye boroom alal joxe mooy naafilam gi gën a baax ci moom, ndax mooy li ko gën a jafe. Kon naafilam mooy nay joxe, joxe googu nag moo ëpp doole ci moom. Mu ne ak lan? Mu ni wasaw mi ak koor li sarihi ñeel ku fuqale. Nit ku bëgg lekk di jàmbat xiif fu mu toll, kooku mboolem naafile yi bi ci gën ci moom mooy koor. Wal xumooli ak géem Li mubtaxi zuhrati ñeel aji sàkkoo siiw wa tafdili ak ngëneel. Nee na giim mooy lan? Fexe ñu bañ laa xam, bañ laa yëg. Loolu boo ko defee moo gën bu fekkee dem nga ba xam ne yow mii dangaa bëgg daraja, dangaa bëgg a siiw, mbooloo moo dem da ngay bëgg a nekk ca kanam. Loolu ku ko def, ku ko bëgg xamal ko sa bopp. Bëgg a feeñ lool ci caméra yi, danga ciy bëgg a feeñ, bëgg lool ñuy wax di la tudd. Bu waa ji lim nit ñi sax yaa ngi koy xool bët yi, bul ma fàtte. Ku am jooju jàngoro, li gën ci moom mooy muy absenté. Looloo gën a gaaw ci yóbbu ko ci Yàlla. Nay fexe nuñ koy bañ a tuddi, nay fexe nuñ koy bañ a gise, nay fexe ba ñu mel ni dañ koy fàtte ci biir mbooloo mi. Loolu moo gën ci moom. Comme xam na ni loolu jàngoroom la, lu mu bëgg lool la, lu mu bëgg lool dafa bari lool. Yoo xam ne daanaka léegi dafa xew, dafa mel ni jàngoro jooju ñun ñëpp a ko war a noo def ba daan jaadu woon nañu ñu fay caméra yëpp, bàyyi cérémonie yëpp. Cérémonie boo dem mën a tàggaate rek ñu ni ko jox ko micro bi, jox ko micro bi, lu mu ci jublu ngir mu wax la yaway kan, sa maam nangam, sa yaay nangam, sa nangam ak nangam. Xam nga lu am solo la, waaye fii ci yoonu murit nag amu fi solo. Sa yaay nangam la amu fi benn njariñ. Kenn képp a liggéey liggéey bi muy Mawlaana Cheikhul Xadim. Te bis bu ne mu jox la ci nag ay misaal yu baree bari. Sa yaay baax na lool wax dëgg Yàlla, waaye lu tax ngay yónni ki nga bokkal ndey? Lu tax ngay yónni sa yaay ji? Lu ko waral? Ka ko waral mooy boroom yëf yi. Kon fàtteel ñépp te tudd kooku. Wa aqbaul isyaani maa qashaau taqsiyatan wa taatan ansaahu. Mu ni wa aqbaul asyaay, mu ni ko nag ba mu nu waxee jëf ji ëpp njariñ moo baax, wax nu jëf yu baax yépp, mu ni waaw, mooy nag gu ci gën a bon, mooy gan moo ci gën a bon, yépp a bon de, waaye am na gu gën a bon. Mu ni wa aqbaul isyaani, gën jaa boni mooy maa mooy goo xam ni xasaa u wowal na xol, koo xam ne day jël xol bi mu wow koŋ, du diglu waar. Boroom xol boobu mënoo koo waar, te ko du diglu sax. Yajcaluuna asaabihum fi aasaanihim min alsawaiqi asara almawt. Dañoo bëggut a dégg sax dara ci waaraate. Boo firee Alxuraan dañuy daw, nga firi waxi sëñ bi dañuy daw, lu mën a doon dañuy daw. Lu ko waral? Xol ba dëgër, aw doj du téye ndox, du téye ndox. Taqsiyatan ak wow, wa ansaaw mu fàtteloo ko taatan ak topp Yàlla. Ku dem ba dootoo dégg waar, ku lay waar? Ku ñu waarul àddina tukki. Cheikh Abdoulaye Al Ahad, jàmbaar jooju ca xam-xam bu bari ba ak ragal Yàlla ga, da daan wax ni nit ku dem ba dara jaam wala jotam may ko ba deetul dégg ku ko waar, nay déglu bandi Sëriñ Mbay Jaxate. Foo mën a àgg ci daraja, am na xasiidaam boo xam ni bu ko woyee rek nga àgg suuf. Moo tax mu daa ko jàngulu, ñoom ñépp ko fonkoon sax ndeysaan. Da nga daan gis mu jël Sëriñ Abdul Ahad Touré def ci band yu baree bare di ko jàng. Da nga daan gis kër Sëriñ Souhaïbou bu léeg-léeg guddi, xaw ma guddi gu mu daan tànnati, waaye am na guddi yoo xam ne bu ma saa ñëw ñëpp danañ daje, mu woo Sëriñ Taïba Cissé, taalibe Sëriñ Mbay Jaxate la woon boo xam ne ni daa moo ko lool woy yi, muy bàgg rek ci ëtt bi noonu ñu toog, muy woy woy yu ñàng ñàng, wala mu woy Sëriñ Seex Jaane, muy woy woy yu am solo ci woyu Sëriñ Mbay Jaxate. Ñooñu xol yaa tooy moo tax dañuy bëgg lool lu jooyal seen xol boobule, ndax xol bu tooy boobule. Mu ni loolu moo ci gën. Mu ni wa afdalu sikri, sikar nag ban moo ci gën? Sikar yépp a baax. Tuddal Yàlla ci bépp anam boo ko tudde, ci turam yi, ci sikaram yi. Laa ilaha illa allah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, subhanallah, alhamdulillah, allahu akbar. Yonent bi nee na baat yu néew lañu te diis gann ci balaas ëllëg. Subhanallah, alhamdulillah, allahu akbar, baat bu rëy la. Waaye nag nu laaj sëñ bi moom ban moo gën ci sikkar yi. Mu ne wa afdalu sikri, ngën ji sikkar nag kitaabulaay, mooy téere Yàlla bi. Alquran sikkar la. Booy jàng alquran yaa ngi zikru. Mu ne nag mboolem sikkar boo mën a wax ci àddina, jàng alquran a ko gën. Ma tadabburi, ànd ak seetantal, wala intiba ak yeewu.
Di xool maanaam yi, di xool li alxuraan di wax. Alxuraan rek mooy téere bu Yàlla jagleel tëy googu la nga xam ni léeg-léeg bu ñu ko jàngee donte xamuloo maanaam yi dana am lu mu def sa xol. Mu ni wa ayatun waaxidatun tudubbirat fiihi tafuuxu xatmatan minhu xalat. Mu ne wa ayatun waaxida, benn aaya képp ci alquran, tudubbirat fiihi, boo xam ne dañ koo settantal, xool maanaam yi, la ca di tere nga moytu ko, la ca di digle nga def ko, la ca di ay xemmam téef nga xemmam ko bëgg ca àgg. Nee na ku def loolu benn aaya tafooxu moo ëpp xatmatan ab kaamil xalaat boo xam ne wéet na minhu ci settantal. Kaamil boo ni rateet rek te bàyyiwoo sa xel ci benn aaya, bàyyiwoo sa xel ci menn maanaa, nee na benn aaya boo toog di ko xalaat moo ko gën, moo ko gën foofu. Ay bi salaatin moo xam la fa mu gënee nag. Alxuraan sikkar ko baax na lool, jàng ko baax na, waaye ba ci gën mooy def ko ci julli. Nee na moo xam ci julli nga ko doon defee seetantalal, aw bi musafin wala kaamil sama boo xam ne yëkkatiku na. Wal jahru biral nag ay su salima fu mu fi mucc min riyaa ci sal moo gën yàllo ga. Jàng alxuraan ñu di ko dégg, nga xam nit mën na caa daal di digloo, di jariñu ni ngay jariñoo ci alxuraan, di waaru ni ngay waaroo ci alxuraan yow mi koy jàng, nee na moo gën yàllo ga. Bu fekkee ni nii nag mucc nga ci njistal, ndax njistal itam nag day yàq jëf, day yàq jëf. Boo dee jàng ngir nit ñi doonatul dëgg-dëgg njàng ma ñu taamu. Xam nga di nga ci gis ni alxuraan ki koy jàng ak ki koy diglu ñoo ci yem. Bañ nañ ko ba boo àggee ci sujjóotu xuraan bii nga xam ne kuy jàng ba àgg ci da ngaa war a sujjóot, ki toogoon di la diglu itam day sujjóot ni yow. Waaye bu fekkee ni njàngum njistal du njistal, waaye bu ndee jàng njàngum njistal nag kenn du sujjóot. Njàngum njistal mooy lan? Danoo dajaloo ci stade bi rek am ko nuy woon jàngin wu neex. Woowu jàngin moom amul sujjóot, dangaa jàng rek li ismaai naasi xusna sawtik. Di nga gis sax daanaka day muy mel xaw a mel ni ab soo baa moo woy fii, yëkkati fii, daaneel fii, yëkkati fii, daaneel fii. Aqrabu min allaahu, aqrabu shay'in min allaahu. Donte dina xemam loo ay nit pour ñu bëgg alxuraan, waaye nag kuy jaamu yàlla moom du ko defante. Jamono bu dee loo nag ba toog nag jël alxuraan mu di zikru, du ko defee noonu mukk ci àddina. Mu ni wa naflu naafila it fil bayti ci néeg loxo ñeel na ko fadlun nga nit sahirun bu siiw nag. Naafila itam fépp la baaxee, waaye defe ko sa kërit moo gën, ndax da di jaamu yàlla yooyu nga xam dañ leen a tuddee ay yu ñu sopp ak ay sunna, dafa gaaw lool ci wonewu. Nit da cee gaaw a wonewu. Ku ne xam ne sa julli farata moom kenn du ci wonewul, bariwul luñ ciy wonewoo, ndax moom da di waru gar wu ñu teg saw loos. Moo tax farata yi def ko ca mbooloo ma moo gën. Waaye li nga xam ne moom nag ay ndollent la, nit da cee gën a gaaw a gis boppam, da ciy gaaw a gis boppam lool, bëgg ko di ko tudd. Ah moom day dina naafila nangami rakk, man de du ma tëdd mukk te naafila wu ma nangami rakk. Xam nga du doon tudd, du la wax mukk ni la du ma tëdd te julliwu ma gee, du la wax ni la du ma tëdd te julliwu ma timis. Kon nag li nga xam ne moom gaa yi dañ koo faral di tudd, loolu la ne demal nëbbu ko, nëbbu ko comme da nga koy tudd, defe ngeen tudd gi amal na njëriñ, te tudd gi dala yàqal. Waa ji ni ko diw de moom li muy naafile oh bari na loolu, mu ne moom damaa woor boole ci de, damay woor, damay woor man jamono bu ne damay woor, wenn weer du rëcc. Moo loo ciy wax? Bëgg a yàq xiif bu rëy bi nga xiif, ëpp naa def loolu, xiiwal la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ci benn xadiisam nee na isaa gada ahadukumu salaata fi masjidihi fal yaj'al li baytihi nasiban min salaati. Nit ki bu julee ci jàkka ji ba àggal, na may néegam tuuti nag ca julli ga, na ca may néegam, ndax yàlla nga koy defalal néegam boobu aw yiw wu baree baree bare. Am na fu sëriñ bi wax ni bul nekk comme am néew, bul def sa néeg mu mel ni néew, mu mel ni bàmmeel. Dafa laa bëgg wax ne bàmmeel ka fa nekk du yëngutu, day nelaw rek. Waaye yow it sa néeg bii nanga ko def muy néeg bu yëg ni ab jullit nga.
Jàkka ji na la xam, néeg bi na la xam, maanaam mboolem li Yàlla digle lu ci nekk seede képp la bu ëllëgee. Na nga fexe ba kenn ku nekk xam la, na la julli xam, ba bu ëllëgee buy seede ñi ko toppatoo woon mu mën ni diw ca la bokkoon. Waaye xam nga diwa mu ni mësuma koo gis. Ku ko julli wax àddina tukki na, ku ko koor wax àddina tukki na, ku ko azaka wax àddina tukki na. Te xam ngeen ni sëriñ baa ngi wax ci Masaalikul Jinaan ba tey ni yoor yoor mii képp julli yoor yoor ëllëg dana kalaami nit ci Yàlla ni ko diw mii de mësuma julli benn yoon, kon nag alak ko. Kon nag waxuma la nag ba ca des na moom, kooku moom taxul ñuy wax. Mu ne nag wan naflu naafile fil bayti ci sa biir néeg loxo ñeel na ko fadlu nga neer sahirun lu siiw nag. Ay dan ba tey wabil layli naafile ci sa kër moo gën a rëy ci naafile yi, waaye def ko guddi moo ci gën a rëy. Mu ne ak lan wa jaw fil axiri xaaj bu mujj ba it moo gën a rëy. Kon naafile fépp la baaxe, waaye néeg kër a ci gën a baax. Naafile ci kër jamono bu ne la baaxe, waaye guddee ca gën. Guddi itam fépp a baax, waaye xaaj bu mujj ba moo gën. Xaaj bu mujj ba mooy gën. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko laaj ni ko ayu salaati afdalu baada al maktuba, julli yi ginnaaw farata yi bu ci gën, wa ayu siyaami afdal baada shahri ramadan, koor gan moo gën ginnaaw ramadan. Mu ni afdalu salaati baada salaati al maktuba as-salaatu fi jawfi layli, ginnaaw farata bi ci gën mooy julli ci diggu guddi. Mu ni ak ban? Mu ni wa afdalu siyaami baada sahr ramadan siyaamu sahrillahi al muharram, mooy weeru muharram, weer wu ñuy wooyee tamxarit, dina moo ci gën. Kon hadis la boo xam ne nii Muslim wax na ko, boo demee ci kitaabu sawm danga ko fa fekk. Lii daal mooy li ñu indi woon tey ci sunu bind. Di ñaan Yàlla, Yàlla defal nu tawfiix, defal nu dégg ak topp. Noo ngi ñaan borom bi tabaaraka wa taala mi nga xam ni moomam lépp te man lépp te am lépp, mu yokk suñuy xiiwal, guddal fan yi, wéral yaram yi, faj jàngoro yépp. Ñi yore ay jàngoro yal na ko Yàlla faj, ñi faatu yal na leen Yàlla yóbbu aljanna, ñi nekk ci kaso yal nañu génn, yal nañu génn dellu seen njaboot, rawatina sunu mbokk ma Alxaaji Mbay Ture, yal na ko Yàlla génne fa mu nekk, ndax foofa du barabam. Barabam mooy kër Sëñ Tuuba gi nga xam ne ci la doon liggéeyal, ay waajuram doon ci liggéey liggéey yu am solo. Loola itam murit gi seede ko, ay bokkam seede ko, ay sëriñam seede ko, ndax seede mënta weesu ku mag ku toll ni Cheikh Mouhamadoul Mountakha yëkkati ay tànkam ngir jëmmu, wax ma laa jëmm ju nekk fu xat foofu yi, jëmmu bu nekk fu tiis foofu, kooku maanaam mbir mënatu koo gën a rëy, nit mënatu koo gën a tee foor. Kon yal na ko Yàlla jëlee foofule te jëlee fa ñépp nag. Di gërëm mboolem ñi nga xam ne ñu ngi leen di ñaanal jamono bu ne, ko demee ni ki sunu mbokk al ustaas Iran nga xam ne jamono bu ne mi ngi ñaanal xalifa ak ñi mu àndal, yal na ko Yàlla fay. Moom itam nit ku bëgg yiw la, nit ku bëgg lu baax la, di yittewoo lool ñun ñi sonn, di yittewoo itam ñi nekk ci barab yi, moo xam dañoo sonn ci kaso wala dañoo sonn ci barab. Kon yal na ko Yàlla sàmm moom itam te fay ko aw yiw, tey fay itam mboolem ñi nga xam ne seen yitte nekk na foofu. Ndax nag yërëm doomu aadama yi dana tax Yàlla yërëm la bu ëllëgee. Yonent bee ko wax sallallahu alayhi wa sallam, nee na irhamu man fil ard yarhamkum man fis sama. Bu ngeen yërëmee ñii ci suuf rek, kii ci kaw dina leen yërëm. Te bu leen yërëmee sottil leen xéewal yi, sotti ndox mi ngay laaj mu ñëw, sotti gànjar gi mu ñëw, sotti wér gi mu ñëw. Loolu yépp Yàllaa ko yor, te jamono bu ngeen yërëmantee ci seen biir mu andil leen ko. Waaye di merloo Yàlla ba noppi di ko laaj, te Yàlla jaamam yii ñoo di ay njabootam. Yonent bi nee na xayrukum anfa'uhum li iyaalihi, nee na ki gën ci yéen mooy ki gën a mën a jariñ njabootam gi, te njabootam gi mooy jaam yi. Kon yërëm jaam yi bokk na ci liy indi taw, yërëm jaam yi bokk na ci liy indi xéewal ci réew mi, mooy indi lu ne. Ndax ay jullit lan nag, jullit Yàlla daf koo gaaw a natt lool bu fekkee ni xamul ni mooy Yàlla. Kon nag bokku noog yéefar yi nga xam ne moom lu ñu gën a mooy xéewal yi gën a bari, nun mun bu nu moyee rek Yàlla duma.
Bu nu mayee rek Yàlla co Yàlla caw. Kon nag nanu fexe ba Yàlla dinu dimbali, dinu naatal, te naatal ga mooy nu fexe ba delluwaat ci borom bi tabaraka wa taala. Ndox mi nga xam ne nii yeex naa ñëw lool, nanu delluwaat na nga xam noonu la mag ñi daan sàkkoom ndox, mooy tuub dellu ci borom bi, def li ñuy wooyee salaatul istisqa, jullig baaw naan. Buñ ko daan def, daanañu jiital ay koor, daanañu jiital jàng quraan, daanañu jiital ay jéggulu Yàlla subhaanahu wa taala, ba kere bis ba ñuy dem ci àll ba julli ñaari rakka, toroxlu ci kanamu borom bi, ñaan ko Yàlla indil nu taw. Yal na Yàlla boole ci ñi nga xam ni yastamiuuna al qawla fa yattabiuuna ahsanahu. Te Yàlla yàggal fi nag alxalifatul aam Cheikh Mouhamadoul Mountakha ak wootam ak mbooleem rakkam yi ak ñi koy jàppale ñépp nag. Yal na leen Yàlla jàppale te dimbali ko ba nga xam ni lay bëgg-bëggam di bëgg-bëggu sëriñ bi dana ko àggale na mu ko bëggee ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi gërëm ñëpp di sant ñépp nag. Sunu naal wu rëy wii nekk ci pénc mi, muy jumaa yi Masaalikul Jinaan, mu teg ko ci loxol Alxaaji Mbàkki Fay ak Cheikh Mouhamadul Bachir ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ñoom ñëpp yal na Yàlla defal ndam li mu àgg ak jàmm, nu fekke ko ak jàmm te julli ko nag at yu baree baree bari. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
فالسيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم خير سددي. فالسيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم خير سددي. فالسيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم خير سددي. فالسيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم خير سددي.